Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Université Ramadan yëpp ñu ngi leen nuyu baax, di leen Jaara, di leen balaax, di leen baal, di ñaan suñu borom boo leen jéggal, di am mbégte bu baax di àndaat ak yéen suñu jotaay biñ baaxoo ànd ak yéen. Tey nag ñu fas yéene dalal ki nga xamante ni moom mooy Modou Cissé Mouhalim, ñu gën ko xam ci sëñ Mouhalim Info. Mu war ñoo ñëwal ci li nga xamante ni moom mooy situation Israël ak Palestine. Tey sax maa ngi dégg Ayouba Faye di wax ni Israël yi dafa mel ni dañoo attaqué wala dañoo laal fi nga xamante ni moom mooy ambassade bu Iran fële ca Syrie. Bon, xam naa kon loolu du ñàkk sax yégaale nga ko, nga laafaaleel ñi ci, incha Allah. Du ñàkk tamit dina gën a leer képp koo xamante ni xamutoon wala histoire wala li nga xamante ni moom mooy diggante Israël ak Palestine am na lu ko ci lëntoon. Ci kàttanu Yàlla lu bëree bëri dinañ ci leer. Bu waxtaanee ba pare, képp ku ci am ay question nga daal di koy indi, mu daal di koy leeral ci kàttanu Yàlla. Kon sëñ Modou Cissé, bu dee yaa ngi dégg, mën nga jàll si.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Université di Ramadan ñi leen di nuyu bu baax, di leen ziar mboolem ñi nga xam ne ñu membre yi nekk ci groupe bu am solo bii. Di jéglu nag ci tardement bi. Cheikh naa mi ngi may wax ne ma ba ñu tàmbalee ba léegi man rek maay ki tardé gun. Maa ngi ciy jéggalu ndax damaa njortoon na sax dañuy dem ba 22h30, ndax jamono naas liggéey tax. Maa ngi ciy jéggalu baax kon ci tardement boobu. Di sant bu baax Yàlla suñu borom mi may ñu fekkewaat li nga xam ne kon moo di weeru koor gi ak liggéey bu am solo bi di am ci Université Ramadan, nga xam ne yaakaar naa ren mooy sixième édition bi. Di groupe boo xam ne itam liy firndeel nit ñi yittoo ñu fi too mooy membre yi fi nekk. Te itam yëg nañ bu baax a baax ne nit ñaa ngi ciy yokk dolli ko baax benn ki ñun ñii. Di sant nag bu baax, di gërëm mboolem ñi fi nekk, waaye itam di nuyu Serigne Cheikhouna Fall mi nga xam ne moom moo am initiative bi, di sunu sëriñ, di sunu mag. Su ma nee sunu sëriñ nag mooy lépp lu ñu xam ci diine ginnaaw Yàlla jàppale na ci moom lañu ko jànge. Sunu mag mooy moo nekkoon sunu magum daara, daan ñu taxaw di ñu dimbali, itam di ñu orienté lu bare bare bari. Wax dëgg Yàlla itam ñu ngi koy sant baax gërëm. Keroog ba nga may tàmbalil awdu di jàng toujours di ci xaar ba ni may jàngee risala bay jàng siragistaay lépp, dara fàttewuma ko ci, waaye yëg-yëg yi nga xam amoon nga ñun, waaye itam daan ñu def ñu teel a ñeme responsabilité yu baree baree bari maîtriser nañ ko, te booba daanaka sax mën naa ne nekk buñ kàllaf. Man ak yeneen kilifa ñoo xam ne ñu ngi ci ay kilifa lañ ci dëkk bi sum ne lépp nag taxawaayam la. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Moo tax lépp lu mu nekk rek léegi-léegi même bu ma ci bokkute moom xalaat tamit damay rafet njort na rek am na ci conviction bu dëgër. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, di nuyu mboolem ñu nekk ci groupe bi ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Xam naa kon comme ni ñu ko waxee rek, muy waxtaan ci histoire bi dox ci diggante Israël ak Palestine. Histoire la nag bu yàgg boo xam ne njort naa ne bu ñu bëggee ñëwaat ci bëgg a wax histoire bi fa mu tàmbale ba fa mu yem mën naa gudd lool, te sax bu yàggee mën ngaa réeral ñiy diglu. Moo tax dañu koy tënk rek ci fan la histoire bi tàmbalee ak itam fi ñu ko toll actuellement saa si tembe, li nga xam ne moom la ñeel, ak itam tolluwaayu guerre bi nga xam ne fi mu ne itam mett na lool, te itam ampleur bi nga xam ne am na ko ak bakkan yi nga xam ne faatu nañ ci ci guerre bu mujj bi. Yàgg nañoo guerre naam, waaye guerre bu mel nii moom gëj nañu koo guerre bu di bu metti bu tar sax. Kon ñu tàmbali kon ci njëkk lan mooy seen histoire ñoom ñaar ñii ci tënk. Histoire Palestine ak Israël nag mën nañ koo tàmbalee ci 1947 wala 1948, wala sax ñu dem lu ko gën a sori ci at yi 1299, ci jamonoy 13e siècle. Ndax kat boobu ci lañ taxawaloon benn empire bu mag bu ñuy wax empire ottoman. Bi ñu demee ba jamonoy 1500, ati 1500 et quelque, ku ñuy wax Yafa Salim daal di ñëw jiite empire bi. Empire la woon bu mag a mag nag. Ci la tàmbi nag di yaatal ba soppe sax empire bi def ko mu nekk mbirum diine, maanaam daal boo xam ne maanaam dafa nekk benn état, mais état diine la ko daal dafa ci gàttal. Mais empire la woon boo xam ne dafa boole woon ay réew yu baree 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 bare, tàmbali woon di ko yaatal moom Yavuz Selim. Waaye nag bi ñu demee ba ati 1914 ci la empire boobu tàmbalee daanu, tàmbalee néew doole, ndax fekk na itam réew yi arab yi daal am benn révolution boo xam ne yëkkati nañ ko, ndax empire bi daa booloon réew yu bari, ci réew yooyu Palestine gii ci la bokkoon. Ci atu 1914 yooyu ma leen wax nag, nga xam ne daa fekk boobu première guerre mondiale daal di déclenché, ci la nag empire bi daanaka daanu complètement. Bi mu daanoo nag, réew mi di réewum Angleterre ak yeneen i réew ci àddina bi daal di tàmbalee nag coloniser yenn réew yi nekk ci Moyen-Orient bi.
Bokk ci yooyu Angleterre daal di coloniser Palestine ak yeneen i réew yu nekk foofu yi, bokk na ci, foog naa Égypte, France itam daal di coloniser yeneen réew yi. Foofu la tàmbalee Angleterre, kon foofu la tàmbalee am loxo ci Palestine. Kon ci ay jamono Palestine Angleterre yilifoon na ko, comme ni Afrique ni ñu ko defoon ay pàcc pàcc yi, yenn réew yi kenn ku nekk yilif dara. Loolu amoon na ci jamono yu yàgg, ci bi nga xamee ne première guerre mondiale kon daal dinay daanu. Ci jamono yooyu nag fekkoon na juif yi ñoom ñu ngi fi, ndax xam ngeen ne Palestine, ci li ñu xam ci ab gëstu, Palestine suuf la soo xam ne ca lu yàggoon juif yi seen ay maam fa la ñu dëkkoon. Waaye nag am na jamono dañ ko abandonné woon dem, waaye lañ fay dëkk dëkk am na ñu leen fa jiitu woon, mooy lu ñuy wooy ñi ñuy wooyee xeetu Kanaan. Xeetu Kanaan nag ci la xeet wi nga mooy xeet wi nga xam ne ci la yonte Yàlla Yusuf bokk. Xam ngeen ne Yusuf ci histoire am dëkkuloon Égypte, waaye situation wala circonstance moo ko fi yóbbuwoon. Ginnaaw bi mu juddoo, Yàlla defoon ay waajuram bëggoon ko, mbirum coxat laal ay mbokkam ba ñu def ko la ñu koy def, ba sànni ko ci ab teen, ay nit for ko dem jaay ko ci Égypte, mu mujjee faa nekk buur. Kon loolu moo indi xeetu Kanaan yi nga xam ne yàggoon nañ lool ca Palestine daal di jóge foofu nag dem ca Égypte. Ndax bi nga xamee ne moom yonte Yàlla Yusuf daal di nay nekk foofu buur, kon nag Yaqub ak njabootam yëpp dañoo daal di buubu ñëw ak waa Kanaan yëpp. Yaakaar naa di ngeen di faral di bàyyi xel lu ni mel. Ñoom ñoo ñu ne di Kanaan googu nag ñoo yàgg lool ca Palestine. Fa la yonte Yàlla Yusuf juddoo. Jàpp leen ne Yusuf Palestine la juddoo. Bi Yàlla dogalee nag ñoom ñu nekk fa lu war a mat 1000 ans, maanaam daal 1000 at ak lu topp nekk nañ ko foofu, ñoom waa xeetu Kanaan googu. Te nag juif yi muy waa Israël tàmbali faa ñëw, commencé faa dëkk. Waaye jiitu nañ leen fa ñoom 1000 at ak lu topp yoo xam jiitu nañ leen ko fa. Donte nag ñoom seen ay maam dëkk nañ fa, waaye itam ñoom bi ñu fa dëkkee itam juif yi benn jamono jigewaat nañu fa ci wàllum jàmmaarloo bu ñu doon xeex ak benn buur bu fa nekk, mu fitnaal leen, ñu daw nag tas ci àddina bi. Ñoom nag bi ñu dawaatee génn ñoom juif yi, ndax kat ñoom waa Israël ci njabootu yonte Yàlla Moussa la ñu bokk rek. Bi ñu dawaatee toogaat nañ 2000 at doora nag dellusiwaat ci biir Palestine. Maanaam dëkkoon nañ fa naam, waaye nag dañoo mujj woon daw génn fa. Waaye lañ fay dëkkoon dëkkoon moomuñu ko woon, am na ñu fa njëkkoon. Histoire bu xaw a complexe bu gudd la, waaye nag yaakaar naa tënk ko nii moo gën. Ñoom nag ay jamono dellusiwaat nañ, waaye nag ba ñu dellusiwaat fekk na ban fa jógee ban fa ñëwaat mat na 2000 at. Fekk na nag njabootu bokk na boobu Palestine dëkke nañ ko, ay nit dëkke nañ, maanaam waa Kanaan yi ña nga fa, am nañu fa nekk def ko seen moomeel, dëkk fa yàgg fa lool. Ñoom nag ñu dellusiwaat, waaye ci ay circonstance la ñu dellusiwaat. Circonstance yi nga xam ne nag ci la ñuy dellusiwaat ñoom 2000 at ginnaaw ba ñu doye woon jóge fa. Xam ngeen ne Palestine, comme ni ma leen ko waxee, Angleterre ñoom colonisé woon nañu ko, waaye bi ñu jógee ci deuxième guerre mondiale daanaka yàggul dara ci la Angleterre bàyyeeg Palestine, maanaam daal génn boppam ci Palestine, génn ci loxoom, ndax situation yoo xam ne moo ko obligé mu def ko. Ndax ku nekkoon ministre affaires étrangères bu réewum Angleterre ci ay jamono moo defaloon ruux sax, maanaam ma yoon yombal ñoom juif yi ginnaaw bi ñu tasaaroo ci àddina bi, seen mbir compliqué lool. Waaye itam juif yi fekkoon li taxoon ñoom tamit ñu xawoon a xat ci àddina mooy jamono ji ñu doon appliqué wàllum diine, rawatina wàllum christianisme ak yu ni mel, xawoon nañoo xat ñoom ci àddina bi. Mais juif yi li leen sauvé mooy li ñuy wax laïcité. Laïcité nag bi mu tàmbalee am ci àddina bi la juif yi commencé waat a noyyi, mën a dund ci yenn suuf yi. Waaye lu ko jiitu xawoon nañoo xat lool, fu nekk nekkoon nañ fa nag, Afrique ak Europe ak fu nekk ña nga fa woon ñoom juif yi. Angleterre nag benn kilifa gu fa nekkoon moo xëy xëy daal ne may na ñi nga xam ne ñoo di juif yi ñu mën a ñëw dëkk Palestine. Ñu tàmbali nag di ñëw ndànk par ndànk di fa ñëw. Fekkoon na itam Hitler fitnaa leen fitna joo xam ne ju métte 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 la. Loolu nag am na lu ko waraloon daal, ndax ñoom juif itam dañoo xaw a doy waar. Bi loolu amee nag Angleterre googu may leen ruux sa ngi tàmbali fa dëkk, mooy jamono ji nga xam ne Angleterre ñi ngi colonisé foofu nga xam ne moo di Palestine. Léegi nag ñoom ba nu fay ñëw, ñoom juif yi dañ faa ñëw ak stratégie. Fekkoon na booba taxawaloon nañ benn kuréel boo xam ne lañ ci bëggoon mooy fu ab juif nekk ci àdduna bi rek ñu dajalewaat la nga dellusiwaat biir Palestine, ndax seen suuf la. Waaye nag stratégie dañ ko defee. Stratégie bi nga xam ne ci la ñu ko defee mooy ñoom juif yi awalan bi ñu ñëwee ci Palestine gëmloo wuñ ne fii suñu suuf la, wala buñ nekkee seen gëm-gëm itam wane wuñ ko ci kaw. Fekk nañ arab yi dëkk fa, waaye dañ faa ñëw comme ay doxandéem. Angleterre yaatal leen, Ñu ñëw nag indi fa seen commerce, waaye itam ñëw ne lëjj ci économie ba, waaye itam ñëw ne lëjj ca mbirum réew ma na muy doxee ci daal loo xam ne dem nañ ba mel na ne daal ñoom ci Palestine moomatuñ faa ñàkk, ndax am solo bu ñu fa am solo. Yemuñ ci itam di jur ay doom yu bari baree baree bari foofa ca Palestine. Yéen a ngi gis de. Waaye itam Angleterre, système bi nga xam ne tegoon na ko, arab yi amuñu woon doole ngir di jënd suuf foofa ndax cher gum cher. Fekk na nag ñoom juif yi moom yàgg nañoo commerce, am nañ xaalis, ñoom nag di jënd foofee noonu suuf su bari, di jënd, di jënd, di jënd, di jënd. Loolu nag mooy am di am di am di am ba benn jamono Angleterre ci boppam nag juif yi tàmbali koo soof ci seen doxalin, mu bëgg leen a fitnaal, juif yi daal riposté, xeex ak moom xeex bu tar. Ba ñu xeex ak moom, Angleterre amut ci moom ndam. Moom nag ci jamonoy atum 1900, kon ni ma leen ko waxee, 1947, 47 laa wax de, ci la Angleterre décidé ginnaaw guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, ne léegi moom bàyyi na Palestine. Bi mu génnee nag bàyyi Palestine, diggante juif yi ak arab yi, ci la ONU daal di intervenir, ndax ONU foog naa ñu ngi ko taxawal ci atum 1945. 2 at ginnaaw bi mbootaayu xeet yi daal di ñëw nag àtte, moom ci boppam moo xaaj suuf si, moom mbootaayu xeet yi. ONU ñoom ci boppam ñoo xaaj suufu Palestine, séddale ko. Boobu nag la ñu def, la ko waral mooy juif yi bay nañ lool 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 foofa ca Palestine, tàmbali faa bari ba ñoom juif yi sax jot nañoo xeex ak lenn ci réew yu arab yi laata partage bi di am. Ñoom xeex nañ ak waa Palestine ci jàppandalu Égypte, Syrie ak Liban. Waaye bi ñu xeexee ñoom juif yi, diggante ba mu nekk, moo wax leen ñoom diggante bi ñu nekk foofu dañoo yeewu, fexe nañ ba am alal ju baree baree bari, jënd ay arme, am ay moyen ci ndimbalu États-Unis. Ba tax na ñoom bi ñu xeex ak arab yi ñoo leen gañe, ñoom juif yi, nangu benn pàcc ci Égypte, nangu benn pàcc ci Liban, nangu benn pàcc ci Jordanie. Donte sax nag ginnaaw bi xeexaat nañu ba Égypte nanguwaat lañu wala juif yi nangu woon ci moom. Waaye kon bi ñu nekkee foofu commencé am doole, Angleterre dem ba xam ne kat ñii mënul seen dara, mu daal daw bàyyi. Léegi nag ONU jël dogal xaaj jëmmi Palestine, ne léegi dafay créer ñaari état. Waxut dee créer Palestine ak Israël, déedéet de, dafa ne dafay créer état arabe ak état juif. 55% ci suuf si mu jël ko jox ko waa Palestine, jël 45% ci suufu Palestine waaye jox ko arabe yi, jël 45% ci suufu Palestine jox ko waa Israël, juif yi. Mu des nag ab diggante muy fa ñuy wax Jérusalem, muy Baytul Maqdis. Foofu moom ONU jox ko woon kenn, dañ ni fii dafay nekk sous contrôle international, maanaam kenn du ko moom, ndax comme barab la boo xam ne ñaar ñi ngi ci xëccoo, kii ne sama maama ko moom, kii sama ko moom. Léegi ONU moom joxul kenn, daf koo daal di rek voté résolution ne daal na kii jël lii, kii jël lii, fii nañ ko bàyyi mu nekk sous contrôle international, ko amit ñëw fa. Loolu lañ doxaloon. Bi ñu doxalee loolu nag, ñoom waa Palestine nag d'accord ñu, coow tàmbali naa am nag. Palestine nag ñoom loolu mënuñu koo nangu, parce que foo xam ne yaa fi nekk ba dara dul dara, 2000 at nga nekk ko fi, nit jóge fële ñëw nga yaatal ko ba mu dem ba jël sa suuf, ñu tàmbali xeex ci loolu. Waaye ñoom juif yi itam ñoom am seen benn, maanaam ñoom am na daal benn idéologie bu ñu am, mooy ñoom ñu mën a tooñ lañu, ndax yemun ci liñ leen jox te moomuñu ko, Palestine di ko xeex ba noppi nag ñu bëgg ñoom itam Palestine du ñu am seen état bopp. Gis ngeen de, kin yaataloon moom moo ñëw ñu daggal ko ba noppi mu ne nag kin fi fekk doom état boppam, nanguwul lool. Benn ngo ñaareel ba mooy ba noppi mu bëgg leen a coloniser, nekk seen kilifa. Ñoom nag ñu bañ, Palestine tàmbali di xeex ak ñoom, xeex bu tara tara tar dox seen diggante. Ñuy xeex, waaye nag xeex bi ay la yéwén, Israël ñoo man, ñooy man, ndax ñoom waajoon nañu, am nañuy arme, am nañ xaalis ci àddina bi, lijjantiku nañ ba am lu ñu téye, Amérique di leen jàppale ak Angleterre. Gis ngeen diggante Israël ak Palestine, Angleterre ak Amérique laal ci France ak tam Union soviétique, ñoom sax doonte sax safuñ ci lool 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 muy waa Russie, waaye am na lu mu ci laale ak mbootaayu xeet lépp ñooma, ndax ñoo séddale séddale bu jaarul yoon. Loolu nag jur ay xeexoo dox seen diggante. Yaakaar naa histoire bu gudd la, waaye lii mooy li andi mbir mi, mooy ci ak njëkk dëkkoon nañ fa naam ñoom juif yi, waaye nag luñ fa dëkk-dëkk ñoom ñii nga xam ne ñu di waa Kanaan, te muy njaboot goo xam ne ci la yonent Yàlla Yusuf bokk, ñoo leen fa jiitu woon 1000 at ak lu topp ñu door a ñëw. Ginnaaw bi nag génnaat nañ fa, ndax jàmmaarloo gu ñu doon jàmmaarloo ñoom ci benn buur bu fa nekkoon, 2000 at ñëwaatuñu fa. Loolu kon Bi léegi nag atum 1940, kon wax naa ko, ci atum 1948 ci lañu nag jël Palestine xaaj ko ci ñaari xaaj. Fekk na 1947 Angleterre daan na fay jóge, ginnaaw boo xamee ne sax jot naa réeroog Juif yi. Juif yi nag, bi Angleterre génnee rek la ñu taxawal seen état bopp, ne ñoom nag léegi fii moom léegi ñoo ko daal di moom. Léegi nag biñ demee nag ba atum 1948, maanaam at ginnaaw bi, la mbootaay xeeti kon daal di créer état juif ak état arabe, mu nekk le 15 mai 1948. Wax na nag léegi Jérusalem moom lieu neutre la boo xam ne kenn moomu ko, dafay nekk sous contrôle international. Donte loolu nag mu jiwul wéy. Bi loolu amee nag, bu fekkoonte ne day ñoom juif yi yem nañ ci loolu sax du tere métti, waaye au moins mu tane. Waaye ñoom dañoo nag bëgg, comme ni ma ko waxee, dañoo léegi jël dogalub yemuñ ci liñ leen jox, waaye seen gët mooy daal fexe ba nangu suufu Palestine gi yëpp, na jàpp na ne ñoo ko moom. Léegi bëgg a jël ne léegi ñoom am nañ, du ñu nangu waa Palestine di am état, du ñu nangu mukk Palestine di am état. Li ñu bëgg daal mooy ñoom dañoo bëgg a coloniser askanu Palestine, ñoom juif yi. Ñoom nag ñu bañ. Xam ngeen parfois nit ñi dañu may laaj lan moo tax waa Palestine amuñuy arme, amuñuy arme gi ni mel. État la, waaye état la boo xam ne ñëpp dañ ko nangul, état la bu ñëpp nangul. Ba noppi itam waa Israël taxaw temm ci ne ñoom du ñu am ay arme, du ñu nekk état neutre, du ñu leen bàyyi ñu am ay arme, ndax kat bu ñu amee militaire am arme, dañu mën a dal seen kaw. Loolu moo tax ñoom Israël fekkoon na ñoom nag lëkkaloo nañu ak Amérique bi deuxième guerre mondiale jeexee, ñu gaaw dem jënd armes yi fi desoon, fexe ba lijjantiku, jekku leen ba noppi nag. Ñoom nag léegi ñoom comme ñoom xas nañ jekk, ñu tàmbali leen reconnaître. Waaye nag waa Palestine moom mën nañoo nangu ne état la d'une part, waaye duñ nangu mukk ñuy am état bu ñuy reconnaître ci àddina di am ay armes ak am ay militaire ak yu ni mel, ndax loolu xam na ne bu ñu ko defee itam ñoom danañ mën a am légitimité, mën a jàmmaarloo ak ñoom. Lii bokk na ci li gën a metti te Israël def ko ci suufu Palestine, mooy foo dëkkutoon, amoo fa dara, nga ñëw fexe ba nekk fa, ñu yaatal la, nga xëy xëy nangu suuf sa. Te ci idéologie boobu la Israël nekk, mooy nangu suuf Palestine. Te xam naa ci kanam, yaakaar naa bu muy gën a développé di ngeen xam li tax ma wax loolu. Israël nag kattan gi nga xam ne am na ko ci àdduna bi duwul réew maa ni toll. Non, non, seen influence moo ni toll. Palestine ci boppam rëyul, rawatina nag buñ ci daggee ab état. Déedéet, Palestine rëyul de. Palestine ci boppam boo ko gam-gam leeg Égypte, Égypte li mu ko ëppee ak a bari, ndax Égypte dem na ci ay millions kilomètres, te Palestine mi ngi ci ay 200 000 et quelques kilomètres. Kon xam ngeen ne kon ñaar yooyu bokkuñu. Palestine gépp la gépp nag laa wax. Waaye nag ci biir loolu ci lañ daggal Israël état boppam. Israël nag di nangu rek. Xam nga wax naa leen 45% lañ leen joxoon ci suuf si, jox ñi 55%. Israël dem nañ ba ay jamonoy 2000, non, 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 ay jamonoy 1900, en tout cas daal jàppatuma date bi exact, mais dem nañ ba nanguwaat 27% suufu Palestine. Yemuñ ci de, ñu demaat ba nanguwaat yeneen 12% suufu Palestine. Jàpp leen fi mu ne Palestine lu tuuti moo ca des arab yi dëkke ko. La ca des lépp, daanaka lépp Israël nangu na ko ndànk par ndànk, di faat askan wa, di jël di dëkkal ak njabootam, di faat askan wa, di jël di dëkkal ak njabootam. Fi ñu nii warab yi nga xam ne moom la ñu xam exactement ci yi nga xam ne ñi ngi jàpp ne mi ngi ci loxoy Palestine ba léegi, arab yi, te tôt ou tard bu ñu ayatu Israël dina ko nangu, moo di fa ñuy wax Cisjordanie occupée. Yaa yéen a ngi koy dégg bi set. Lan moo indi moowu Cisjordanie occupée? Mooy suuf la soo xam ne Palestine ñoo ko moom, mais Israël dañ faa ñëw dëkkal fa seenu askan. Moo tax ñu tudde ko Cisjordanie occupée, suufu si jàmbur bu ñëw dëkki ko, colonie yi ñëw dëkk fa. Mais diggante Cisjordanie occupée ak bande de Gaza dañoo taqaloo woon. Israël ci mën a tooñam moo leen séparé. Maanaam mi ngi mel ne kër goo xam ne dafa am ñaari bâtiment, am couloir, am ab ëtt ci digg bi. Léegi nag ñu ñëwoon léegi dañ fi jaarale am mbedd séparé leen, te ñoom ñaar ñi ñoo bokk, ñu maanaam kër gi lépp benn la. Noonu la Israël def diggante bande de Gaza ak Cisjordanie occupée, ñoo taqaloo woon, mais Israël daa ñëw nag dagg ko ci digg bi, séparé leen. Nga xam ne tey jii bu ñu bëggoo defaat sax, li ñu bëgg mooy dem ba Palestine am état neutre, am état boppam fu muy nekkee, ndax Israël ci boppam dox na seen diggante ba dëkkal fi aw askanam, xam daf leen xaaj ci digg bi. Kon fu mel ne Cisjordanie occupée ak bande de Gaza ak Ramallah, nga xam ne fa la autorité palestinienne féete, mooy capitale ba, daanaka suuf yooyu rek moo des ci nit ñi, mais la ca des lépp nangu nañ ko. Lu tuuti moo des ci li Palestine moom actuellement ca suufam si nga xam ne moo ko yoroon. Xaaral sax ma jéem a xool, am na ay carte yoo xam ne yaakaar, xaaral ma jéem la indil ay carte yu koy firnde. Gis ngeen carte yi, Lii mooy dogal bi nga xam ne moom la mbootaayu xeet yi jëloon. État arabe mooy lu zone li, lépp lu ngeen gis mu zone rek, xam leen loolu mooy état arabe, moom la Palestine moomoom. Ci bande bu njëkk bi mooy bi ci kaw bi ma téye. Léegi nag li ci des mooy lii mën na lu lii nga xam ne daa xaw a mel ne beneen couleur bi daal bokkut couleur bu zone bi, loolu moo nekk état juif. Nii la demee woon. Mais lii nii waa Israël jaay nañ doole Palestine, jaay leen doole, jaay leen doole ba fi mu ne nii li leen dese ak a tuuti. Xool leen ci benn bande. Léegi nag wax naa leen ni ginnaaw bi Israël dañoo nanguwaat yeneeni suuf ci Palestine yokkaat, nanguwaat yeneeni suuf ci Palestine yokkaat. Addina bi na fekk di leen seetaan. Fi mu ne nii bi ngeen ci bande bu wert bi, lu wert lii yëpp moo nekk Palestine. Mais jàpp leen fii lu fi lu wert rek mi ngi ci loxo waa Israël. Lu zone li, yu zone li ngeen di gis, yu zone yi ngeen di gis mooy li nga xam ne moom la actuellement jamono ji mooy li Palestine defe ci ab suufam. Te gis ngeen ni ma leen waxee mooy ne ko Israël, gis ngeen fële ñaari, gis ngeen fële ci koñ ba, gis ngeen Israël ni mu daggee. Xam ngeen, gis ngeen, xam ngeen gis ñaari bande yu soone am na lu wert nekk ci digg bi, mooy la nekk ci koñ ba nële. Foofu mooy bande de Gaza ak Cisjordanie occupée. Gis ngeen ni ko Israël def, dafa jaar ci digg bi. Léegi bu jaaree ci digg bi nag, séparé na ñaari peuple yi. Fële ngeen di gis nag muy fii wert nii, lii nii wert am lu zone, foofu mooy fi nga xam ne mooy Ramallah, mooy capitale bi actuellement. Nga xam ne yu zone yi ngeen di gis kase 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 moo dese Palestine ci suufam, ci loo xam ne bu njëkkoon moo ko moomoon. Israël di nangu, di jaay doole, di rey, di nangu, di jaay doole, di rey, ba fi mu ne nii daanaka jàpp leen ne Ramallah, bande de Gaza ak Cisjordanie occupée mooy li dese Israël fi mu ne nii, wala boog mooy dese Palestine fi mu ne ci suufam. Te Israël objectif am mooy daf ko fas yéene nangu. Léegi yaakaar itam am na solo lool ñu leeral lan mooy mujjug diggante bi mbootaayu xeet yi bàyyi woon ne kenn moomu ko, nan la ci Israël doxale. Mooy Jérusalem, nga xam dafa am fu ñuy wax est ak ouest, muy Baytul Maqdis. Benn wàll ji daa xaw a pare ak Israël ci li Israël moom, benn wàll gi pare xaw a pare ak li waa kii moom, waa Palestine moom. Wet gi pare ak waa Israël, Israël moom nangu nañ ko. Foofu la ñuy wax Jérusalem Est. Xam ngeen ne ci jamono dégg ngeen benn jour Donald Trump bu xeexee rek ne léegi dafay déplacer ambassade bu réewum États-Unis au Tel Aviv, yóbbu ko fële Jérusalem Est, parce que Israël dañoo déclaré ñoom léegi Jérusalem Est mooy seen capitale, ci foo xam ne kenn moomu ko woon, mais Israël dañ koo nangu def ko seen capitale léegi. Léegi nag beneen wàll gi itam muy Jérusalem Ouest googu nag, fi mu ne nii Israël li ñu nekk mooy teg ko ay gët nangu ko, ndax foofu bu ñu ko nangoo am na Israël fi ne li ñu bëgg mooy ñoom dañoo gëm ne adduna bi ñoo ko war a yilifaat, ñoo ko war a yoraat. Pour ñu mën koo defaat nag, il faut dañuy mëdd complètement peuple palestinien bi ba nu jeex tàkk, Palestine nekk ci seen biir, nekk ci seen njaboot. Léegi nag ñu mën a nag nanguwaat adduna bi ndànk par ndànk. Te Israël li muy def nii Palestine, ñu ñëpp ñu baree bari wax nañ ne seen gëm-gëm du Palestine, mooy ñoom dañuy nangu par ndànk par ndànk. Gis nga bu ñu noppee fii, ñoo ngi dem Égypte, dem Liban, dem fi nga xam ne moo di Syrie, duñ bàyyi fenn. Loolu yi mooy li gëm-gëmu Israël. Kon jàpp leen ne nii la actuellement, nii mooy ni Palestine nekke, mooy Israël nangu na ko nangu ba daanaka dara desatu fa dara, li fa des lu tuuti la, ñu dëkk di leen faat. Kon histoire bi lii la. Kon li mooy histoire bi mooy fekk ñu dëkk seenu kër, nga ñëw jaay leen doole, génn leen ba noppi itam bëgg leen a coloniser, ñu bañ. Pour gën a firndeel ne Israël ñoom Palestine dëkkuñu fa, daanaka dañ faa ñëw rek jaay leen doole, muy Tel Aviv ak lu ngeen fa dégg rek suufu Palestine la bokkoon. Ki njëkk a nekk premier ministre ci réewum Israël di David Ben Gurion. David Ben Gurion moom juddoowul sa Israël, Pologne la juddoo. Pologne moo ñu ngi frontière ci digganteem ak Ukraine. Moom nag ku taroon la ci palestinien, fitnaan na leen fitna ju tara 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 tara. Ginnaaw ba mu fa jógee, ki nekk ñaareelu premier ministre ci réew ma jigéen la, Golda Meir la daan wuyoo. Moom Ukraine la juddoo, Ukraine la fekk baax, waaye ay waay juram moom dañoo dawoon, ñoom dañoo dawoon génn réew ma dem ci réewum États-Unis. Léegi nag moom bi mu amee 20 ans la dellu si foofa nga xam ne mooy ci réewum Israël, la dellu si waat ci Israël, waaye mooy dem ba tey juddoo fa. Fi mu ne mboolem Israël ñi ko mës a jiite ñëpp nekk premier ministre, Benyamin Netanyahu la ñuy wax nekk fa nekk jamono ji, ak ki ñuy wax Isaac Rabin. Ñoom ñaar ñooy daal la ñu wax ne ñoo ñi dugg, ñoo ñi nga xam ne moom foofu lañ juddoo ca fale ca Israël, maanaam ña nga juddoo ca Jérusalem, ndax Benyamin Netanyahu bi nañu Jérusalem la juddoo, Isaac Rabin mi tam fa la juddoo. Waaye Isaac Rabin mi tamit moom nag, bi mu nekkee premier ministre ci réew ma, moo bëggoon nag jàmmoo am ci diggante Palestine ak Israël, daal nangu bëgg a nangu li mbootaay xeeji dogal, waaye dañ koo rey. Moom Isaac Rabin mi dañ koo daal di faat, ndax sax moom mujjee na xaatim ak déggoo ci digganteem ak waa Fatah. Xamaa danaa ki ñëw mbootaay googu Fatah, waaye loolu yi nag mooy li bokk ci li féewale Fatah ak waa Hamas, bokk na ci leen féete leen féewale. Kon ñu wéyal. Xam ngeen ne kon bi lii yëpp amee, muy histoire bi dox ci diggante ñaari wàll yi, lii moom ñu ko mën a nangu bëriwul, ndax ak toñ gu fës la. Loo xeebadi xeebadi ak loo baax baax, nit ñëw nangu sa kër, wala boog nga yaatal ko sa kër, mu ñëw dëkk ba mu yàgg, mu xëy nangu ko ci anam yii ba noppi bëgg laa yilif, loolu ñu ko mën a nangu bëriwul. Loolu moo waral nag ay mouvement tàmbalee taxaw ngir faire face ak waa Israël. Mouvement yooyu bi ki njëkk mooy mouvement bi ñuy wax Fatah, moom la ñuy wax OLP, Organisation Libération Palestinienne. Ki nga xam ne moo di Yasser Arafat moo ko jiite woon, yaa na Yàlla doolu yërmande njëggal ci moom. Xeex na ci lu baree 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 bare ba comme ni ma leen ko waxee, Isaac Rabin jot naa signé ak moom ak déggoo, waaye Isaac Rabin moom ni ñu ko mujjee faat, éliminé ko la ñu def, ndax loolu israélien te am na ñoo xam ne d'accorduñ ko, ndax israélien yi dafa ñoom dañuy jàpp ne daal moom il faut que rek ñoom dañuy nangu Palestine ba mu jeex tàkk. Waaye nag bi nga xamee ne taxaw na di xeex ak ñoom, di xeex ak waa Israël, muy mouvement boobu metti woon na ci Israël. Circonstances yooyu nag ci la mouvement bii ñuy wax Hamas daal di taxaw atum 1987. Hamas nag nee ñu Israël ci boppam ñoo ko taxawal ngir bëggoon a affaiblir mbootaay gii di Fatah, ndax bi nga xamee ne ñoom Fatah dañoo taraloon lool, nee ñu waa Hamas dañ leen a gëmloo woon, mooy ki nga xam ne moo ko taxawal ci Ahmad Yassin, dañ leen a gëmloo woon daal ne bi ngeen ngi jàppalee ñun ba ñu taxaw, daañu leen nangul li ngeen bëgg, mooy ngeen mën a jël seen maam daal, yéen ñu nangul leen seen li ngeen jël ci suuf si, ñu nangul leen ko, ngeen jël seen wàll ngir suñu wàll, jàmm la ñooy. Israël nag taxawal ko, loolu la ko taxawalee. Waaye bi ñu leen dimbalee ba ñu taxaw nag, naka daa mel ne ñoom dañu leen a nax. En tout cas loolu lay niru, ndax bi loolu amee jàmm moo amoon na. Israël nag fexe bay ruuxalante ñaari wàll yi, ndax ñii bu ñu bëggee jàmm, ñi ne bëgguñu jàmm, jafe-jafe tàmbalee am. Naka te ci biir Hamas ñoom xawma lu soppeeku, waaye la ñu wonoon bi njëkk ak ginnaaw bi bokkul. Ndax li andi problème mooy bi nga xamee ne Isaac Rabin jub daat nay nag signé ab déggoo ci Amérique, moom ak ki nga xam ne moo di Yasser Arafat, waa Hamas ne du ci dal, du ci dal mukk, loolu duñ ko nangu, du ñu nangu benn yoon Israël di am indépendance ci sunu suuf. Léegi nag tàmbalee xeex. Israël nag jàpp na loolu moom occasion am la, mooy li ñuy wax diviser pour mieux régner. Loolu la ñu tàmbali woon, ñoom ñaari wàll yi di xeex seen biir, ñoom tàmbalee xeex. Ci biir loolu tam élection législative am na ci réew ma, Hamas ci boppam gañe ko ngañaay lu tar, ñu mujjee taxawal gouvernement union nationale. Yasser Arafat mujjuwaat nekk ci bopp réew ma. Moom sax ndeysaan daa mujjee noppalu, ginnaaw bi ci la ko Mahmoud Abbas mii nekk fa yor réew la moo xam ne mu gëj a am élection la moom Palestine, ndax xeexoo yi fa am. Léegi nag bi loolu yëpp amee, comme ni ma leen ko waxee, élection daal di am, ñi gagné, ñi defal benn, ñu ñàkk déggoo, tàmbalee xeex seen biir daal ci gàttal. Israël nag tàmbalee ree, ndax comme ñoom ñaar ñi ñoo ko doon xeex, léegi ñàkk nañoo déggoo ba xeex seen biir nag. Ah, fi nekkoon mi ngi ci jàmm, li ñuy wax diviser pour mieux régner, toog di leen seetaan rek, moom nag di wéyal la mu nekk, di def la ko neex. Maa ngi jéggu nag baax Cheikh na, xam nga daara jee tax ak gone yi moo tax léeg-léeg mu nga mën a gaaw gaaw ni nga ko bëgg du yomb. Léegi nag bi ñu taxawalee xarakatu Hamas, comme ni ma leen ko waxee, ñu ñàkk déggoo ci seen biir, jot nañoo xeex seen digganteeg waa Fatah, waaye danañ bi mu yàgg nag xeexoo yi dakk, ndax Hamas dañoo tàmbali nag di jàmmaarloog waa Israël. Ginnaaw bi Israël bëggee jàmmoo ak Fatah, amal ay attentat, Israël nag tàmbali di jàmmaarloo ak ñoom. Fekk na booba Hamas ñoom daal dinañuy contrôler bande de Gaza, ndax ñoo fa amal ay élection, gagné ko, contrôler ko, yor ko. Hamas ak Israël xeex nañu xeex yu bari, xeex yu métti sax la ñu xeex. Xeex nañu 2008, 2009, 2012 ba 2014. 2014 nag mooy xeex bii mujjee xeex, doonoon xeex bu metti. Israël faat fa bakkan yu baree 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 bari, ba ñu mujjee def waxtaan ba déggoo arrêté. Waaye ginnaaw bi nga xamee nag xeex boobu jeex na, Hamas daf ni tekk, kenn déggatu ko. Israël nag jàpp na moom fi nekkoon daan nay maîtriser waa Hamas. Nekkete yóotu nag Hamas dañoo làqatu di am lu ñuy liggéey. Kon ñoo ngi dëgmal ci li xew actuellement nii. Kon ngi njëkkeenteeg waxtu wi, dañuy dem mubasharatan ci actuellement li xew. Ginnaaw bi nga xamee ne 2014 mooy xeex bi mujjee xeex seen diggante ñoom ñaar, xeex bi metti lool, yaakaar yéen koy fàttaliku. Égypte mu mujj def tànk jàmm, bu ñu mujjee waxtaan bu déggoo, Hamas nag daa mujjee nag dugguwaat newaat te kenn déggatu ko. Am ñuy wax jàpp na sax actuellement dañ ko daal di maîtriser, amatul kàttan daal. Nekkate Hamas ñi ngi ci biir tunnel yi di def ay liggéeyam, di waajal, di togg. Diggante boobu Israël ñaawteef bu nekk mi ngi koy def ci bande de Gaza, mi ngi koy def ca Palestine, te Hamas kenn déggu leen. Nekkate ñoom am na lu ñuy liggéey. Le 7 octobre 2023 bi ñu génn daal la ñu xëy rek bett Israël mbetteel moo xam ne mosuñu leen koo bett ba seen histoire tàmbaleeg léegi. Lu toll ci 7000 missile wala ñu ne ay roquette, Hamas sànneendoo ko ca territoire bu réewum Israël. Bett leen nag, seen dôme de fer yi nga xam ne moom la daan yor doxul, marché wul, faat fa lu baree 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 bari. Donte sax nag faatu gi bakkan yu bari yi fa faatu, am na ñeneen ñuy wax ne du Hamas ñoo leen faat, mais Israël ci boppam ñoo faat ñu ci bari. Ndax Hamas yi amal attaque bi daa fekkoon boobu am na benn barab boo xam ne israélien yi ñu ngi fa doon amal benn concert. Ci benn vidéo sax gis nañ waa Hamas seen combattants yi di dugg di am ñu ñuy jàpp. Waaye daal ala kulli xaal li ñu ci mën doon daal, attaque boobu jur na plus de 1700 yu faatu ci ay militaires civil. Waa Israël nag ne waa Hamas a ko def, daal leen déclarer guerre, tàmbi di jàmmaarloog ñoom. Fekk na ñoom dañoo jàppoon ne Hamas dee nañu, maanaam fay nañu, naka te Hamas tey lañ gën a dund. Waaye nag ñeneen ñi nee ñu déedéet, bi nga xamee ne Hamas dugg nañ foofu ci Israël ba infiltré leen, dugg ci seen biir, dañoo am ñun doon jàpp. Xam ngeen Hamas jàpp nañu toll ci parce que lu jege woon 200 et quelques, ëppoon na ko ci ay otages. Biñ leen jàppee nag dugg leen ci oto di dem, Israël dañoo jël ay avion tiim leen di bombarder oto yi. Naka oto yi ñuy bombarder, ay civil, ay doomi réew Israël ñoo ci nekk. Israël nag ngir faat oto yooyu jàpp na waa Hamas ci nekk, ci lañ jaare nag faataal lu baree bare ci askan. Loolu la ñuy wax ne kon lu baree bari ci li faatu ko rek du Hamas ñoo leen faat, waaye Israël ci boppam moo leen faat, ndax Hamas ñoom dañoo ñëwoon doon jàpp nit ñi di leen yóbbu pour téye leen, ndax loolu ci wàllum arme lu baax la. Kon loolu la ñu xamle. Mais daal lu ci mën a xew mooy kon le 7 octobre doon na bis bu lëndëma lëndëma lëndëm lëndëm ci Israël. Seen rëy rëylu geeg di wax ne seen renseignement dafa dëgër rek, liñ doon jaay ak lépp, Hamas gii nga xam ne fa ñu nekk dañ leen a daal embargo mos na kaa wax, blocus bu tar moo fa am, lu baree baree bari ci ak dund mënuñu koo am, ñu nekk ci jafe-jafe. Ñu nag leqaliku defar ay armes yu am solo, jékki-jékki rek bett waa Israël mbetteel moo xam ne jaaxal na leen. Bi loolu amee nag, Israël comme ni nga ko baaxoo defee rek déclaré guerre Hamas. Benyamin Netanyahu ne nous sommes en guerre, na ñëpp xam ne fi na ñun ñu ngi ci guerre. Communauté internationale bi nag jug may leen doole, tàmbali wax ne waa Hamas ay terroriste lañ, li ñuy def teguwul fenn, li ñuy def jaadul. Fekkoon na booba Israël mi ngi faat ay bakkan ca bande de Gaza, doon ko faat feneen, waaye wax ji bëri wutoon. Ku doon topp Mouhalim xam nga ne yàggoon ngaa dégg maa leen faat nañ nangam, faat nañ nangam, faat nañ nangam ci Cisjordanie occupée, waaye boobu daanaka dawul am benn réaction. Nablus ak Jénin, orab yooyu li fa Israël faat ci 2014 2023 bi afa Hamas den attaqué, kenn xamul nu mu toll. Am na sax benn journaliste bu ñu faatoon, journaliste Al Jazeera, yaakaar naa bu xaw ma lan, Abu Haqla, may fàtt tur bi de, ndeysaan jigéen la woon d'origine, en tout cas am na nationalité américaine, ñu faat ak yaakaar naa Sarine Abu Aqla la tudd, jigéen la woon. Léegi nag bi loolu amee, ñoom ñu daal di jug songu waa Hamas. Songu waa Hamas mooy songu bande de Gaza, tàmbali di leen bombardement yu tara tara tar tar, di daaneel kër ya, di daaneel lépp lu fa nekk loo xam ne jàpp nañ ne waa Hamas ko moom. Tàmbalee xeex ak ñoom xeex bu méttee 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 ci ndimbalu nag occidentaux yi, bokk na ci Amérique. Amérique ci boppam yóbbu nañ ay experts ci wàllum armée yoo xam ne ñoo ngi doon jàppale Israël ci guerre bi. Yemun ca, yëkkati lu baree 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 bari ci ay arme di ko jox Israël. Lan moo waral Amérique di jox Israël ay arme di ko dimbali? Xam ngeen ne Israël bu dee guerre ak waa Hamas, xam leen ne Israël fi mu ne nii ñoom te Israël bu dee guerre rek Amérique mooy guerre, moo ko Angleterre. Lan moo ko waral? Lii la. Li waral Israël bu dee guerre rek nekkul na mooy guerre, mais Amérique Angleterre ñooy guerre, mooy juif yi dañoo am doole lool ci doxinu adduna bi, rawatina ci Amérique. Naam ñoom Israël mooy seen siège, fa la ñu féete. Waaye jàpp leen ni ca Amérique mënees naa wax ne juif yi ñoo yor jëmmi réew ma. Poste yi ëpp solo ña nga ca Congrès ba, ña nga ca Sénat ba. Société yi gën a am doole ci réew ma, juif yi ñoo ko moom. Nga xam ne ñoom juif yi Amérique dañ faa nekk, maanaam dañ faa mel noo xam ne maanaam mara day taal yi, maanaam dañu faa am doole, am doole ba nga xam ne sax ñoo yor Amérique. Maanaam bu ñuy wax Amérique, ñoo yor doole ja juif la. Te loolu moo law dem ba ci Angleterre, moo dem ba ci France, moo dem ba ci feneen. Léegi nag ñooñu bu ñuy xeex, faaw kon Amérique dañuy jug jàppale leen, ndax ñoom influence bi ñu am ci économie bu réewum Amérique ak li mu am ci àdduna bi moo tax. Israël suuf su ndaw la, maanaam réew su ndaw la ci biir Palestine, waaye ci maanaam influence ci àdduna bi dafa bari doole. Lu nekk ma nga ca, lu baree bari ci àdduna bi moom moo ko yor. Moo tax bu dee guerre, au lieu que Israël di guerre, mais Amérique ci boppam mooy guerre. Malgré nag mbir tàmbi naa soppeeku. Israël di def lu ñaaw a ñaaw ci bande de Gaza, di faat, di daaneel ay immeuble, di fitnaal askan wa, di leen def loo xam ne ñaaw teefi foo ko takk weesu na ko. Au début, communauté internationale bi daanaka ñëpp dañoo daganaloon li Israël di def, jàpp na daal Hamas mouvement terroriste la, li ñuy def jaaduwut, muy France di Angleterre di yeneen réew yu baree baree bari. Waaye dem nañ ba gis na Israël li muy def ñaaw teefi foo ko takk weesu na ko. Ñu baree bari ki ñoom actuellement changé nañ gisiin ci Israël. Terewut Israël ma nga ca la mu nekk ba léegi. Circonstance Israël def ci bande de Gaza, ñaaw gi mu ñaaw tax na Afrique du Sud jot na leen yóbbu ci yoon ba cour de la justice akaana, waaw, cour de justice internationale jox leen dëgg ci ne Israël li nga ci bande de Gaza ji. Ndax ba Israël li ñu xeex waa bande de Gaza mooy dañoo coupé courant ba, coupé ndox ma, xañ leen lu ñu fajoo, coupé itam aide humanitaire yi dugg ci biir yii yëpp lañ ko coupé, maanaam xonet loo askan wa ñu xiif sonn ñu ci ngeen ay coono yoo xam ne waral na fi mu ne nii nañuy xeex ak moom dafay jéggi dee. Waaye itam ñoom barab bu ñu attaqué, xam nga au début ñi nga attaqué woon sud bi, ne léegi askan wi ku bëgg a mucc ci xeex bi dew nga làqatu ca noor ba. Salfaañe, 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 salfaañe bu jàpp ne sud bi moom mokk na. Keroog bi ñu bàyyee dem ci noor bi, muy fa ñuy wax, mooy fi ñuy wax Khan Yunus, ci la nag waa Hamas génnee ca sud boobee ci seen ay tunnel, sànniwaat leen ay roquette. Léegi Israël ne daal il faut kon ñu jéem a dugg ci tunnel yi, xam qu'est-ce qui se passe, fan la waa Hamas nekk. Jaxasoo gi mu jaxasoo, ñu tàmbali nag dugg ci hôpital yi. Na léegi am na hôpital bi ñuy wax hôpital Al Shifa, ke suuf waa Hamas fa ñu def seen ay bureau, ke suuf ay tunnel moo fa nekk. Effectivement ay tunnel la Hamas am, mais Hamas seen tunnel yi xam ko lu jafe la, ndax tunnel boo xam ne mën naa génne ci ab néeg, tunnel boo xam ne mën naa génne ci kër gu àggul, tunnel boo xam ne mën naa génne foo ko sax fëgguwul. Seen tunnel yi noonu la mel, tunnel yu gudd gudd yoo xam ne suuf gi mayees naa wax ne ay kër la. Ndax xam ngeen ne otage yi nga xam ne ñoo Hamas ñu leen yor ci tunnel lañ nekk, mais Israël xam fan la ñu nekk jafe na leen. Dem nañ benn instant sax ñu ne léegi dañuy wut, dañuy dem léegi jël ay pompe di pompe géej gi ngir mën a sotti ndox ci biir fi nga xam ne mooy ci tunnel yi, ngir xonet loo waa Hamas, imma seen matériel yàqu wala ñoom ñu dee wala ñu def. Mais ba tey jii mënuñoo fexe ba réussir ko. Israël kon ni ki ñaawteef loolu ci ndimbalu communauté internationale bi, muy Amérique di yeneen réew yi di leen jàppale, ñuy faat, di faat, di def lu ñaaw a ñaaw, xiifloo askan wa, marloo leen. Te ñu ñuy faat ñu ci baree bare bari seen nekkul ci mbir mi, ndax ca bande de Gaza googu ñu yàpp fa waa Hamas nekk, Hamas ñoom li maanaam gëstu yi gën a wér mooy nekkuñu fa. En tout cas ñi wax waa Hamas dëgg-dëgg, ñi wax Kataibul Qassam dëgg-dëgg, nekkuñu foofu. Waaye Israël actuellement la muy ci bande de Gaza, am na sax ñu ne attaque bi am moom moo ko, maanaam bokk na ci ñi ko programmé ngir mën a daganal attaque gi bëgg attaqué bande de Gaza. Ndax Israël ba léegi li mu leen ko waxoon, nangu jëmmi suuf Palestine gi yépp la bëgg. Te wax nañu ko, ñoom dañu wax ne bu ñu paree ci guerre bi, bande de Gaza ñoom ñoo koy contrôler. Israël bu nangoo bande de Gaza, lu ci des si sa doon occupé. Te foofa askan woowu Israël ña nga fay dëkk ndànk par ndànk, juif yaa ngi ñëw di dëkk. Fan mooy def Ramallah, foofu dañuy ñëw rek moo ko maasa la mu jeex. Léegi nag ñoom Israël bi ñu ci fàttali laata ma kon ne sax wax kanaa baax na ma wax leen nekk jiite woon ke taxawaloon Hamas di Cheikh Ahmad Yassine, moom dañ koo faat, dañu koo faat faat gu ñaaw sax, boo xam ne ku nekkoon premier ministre ci jamono yi, ci ay jamono foofee, mu daal di santaane ñu daal di koy faat.
Ginnaaw bi mu créé mbootaay gi ci atum 1987 di Cheikh Ahmed Yassine, waaye Ariel Sharon moo daal di koy santaane ñu faat ko ci boo xam ne sax dégg naa booba ma nga moo doon daal dëgmal Baytul Maqdis ngir amal fa ak jaamu yàllaam, ñu daal di koy dóor benn missile mu daanaka dafa tasaaroo mar deytaal ñu mu faatu sono doy waar la. Moom nag ndeysaan handicap la woon moom Cheikh Ahmed Yassine moom. Am na ñuy wax sax na li xew nii waxoon na ko, ne woon na daal bu ñu demee ba jamonoy 2035 jëm yooyu Israël dana daanu, maanaam état Israël dana daanu. Nañ itam moom nañ daal borom mbir la woon, waaye kon loolu entre parenthèse la woon rek ci wax daal, loolu itam bëggoon nañ ko baaxee daal nit ñi pour ñu xam ko. Léegi nag bi nga xamee ne attaqué nañ bande de Gaza, foofu ñoom nañuy xeexee, nañuy faate askan wa, amul lu ñuy bàyyi xel. Israël bu ñu amee renseignement ci ne immeuble bii am na ko fa nekk koo xam ne ci waa Hamas la bokk, dañuy maasa immeuble bi ngir faataale kooka. Malgré immeuble bi ay personnes âgées ñoo ci nekk, ay jigéen ñoo ci nekk, ay xale ñoo ci nekk, faaw dañ leen di bombardé faat leen. Noonu la ñuy faate. Loolu moo yóbbu jamono ji li faatu foofee ca bande de Gaza ceew askan ak bari, waaye xale yeeg jigéen ñeeg personnes âgées yi ñoo ci gën a sonn, ñoom la ñu gën a faat ca bande de Gaza. Waaye itam warab yi nu war a fajoo ñaamay gaañu gaañu itam ñu yàqate ko ba mu yàqu yaxet. Nga xam ne fi ne Israël ñoom dañuy xeex mooy dañoo bëgg a far complètement bande de Gaza la fa nekk. Ndax ci ay xabaar dañuy wax ne dañuy wax Israël, dañu leen wax ne leen yéen tànka esprit bi Hamas am faroo leen ko, mën leen a faraaf ak Hamas. Xam nga loolu la Benyamin Netanyahu bëgg. Waaye lan moo tax faraaf Hamas jafe mooy ñi nekk ci bande de Gaza ñëpp Israël dañoo jàpp ne ñoom ñëpp ci mouvement Hamas lañu bokk, ku ci màgg rek xeex. Léegi nag ñoom dañoo bëgg kuy jigéen ñu faat la, kuy mag ñu faat la, kuy xale ñu faat la. Su ko defee nag kenn kuy amati esprit boobu du amati foofu noonu ci bande de Gaza. Après ñu daal koy nangu. Noonu moo tax Israël di faat faat goo xam ne wax ko sax ci làmmiñ ni ñu koy defee jéggi na dayo ci jëfin wu ñaaw. Fa ñuy fajoo ñu yàqate ko, kër yi ñu dëkkoon ñu tojte ko, coupé courant, coupé am ndox, amatuñu dara. Communauté internationale bi ñenn ñi taxaw ngir dimbali leen, Israël ne du ci dal. Léeg benn camion du dugg ci biir ñu bombardé ko, ne daal waa Hamas dañ ciy jaarale ay carburant ñu ñoom seen situation bu catastrophique. Fi ñu toll nii saa si tembe ci li ñu mujjee xam ci faatu ci bande de Gaza toll na ci 32 782 morts, 32 782 morts, 32,782 la Israël faat ci bande de Gaza le 7 octobre ak léegi mu war a mat léegi tey mu war a mat 6 weer. 75 000 et quelques, 75,000 yoo xam ne Israël gaañ nañ leen ci bande de Gaza bi bi tam léegi-léegi. Te ñoom ñoo ñi nag ñu gaañ amuñu sax fu nu fajoo, ndax ca bande de Gaza 35 hôpital la ñu waxoon ne moo fa nekk. Israël yàq ko, yàq ko, yàq ko ba fi ne daanaka bu dee am na benn hôpital bu fay dox, benn hôpital la bu ñuy wax Al Shifa, te démb Israël bombardé na ko, faat fa ñeenti nit, gaañ fa 57 nit. Ndax ñoom dañuy wax ne Al Shifa gi Hamas dañ faa nekk. Kon jàpp ne bande de Gaza muy ko sud ba di ko nord ba, Israël faat na fa lu nekk, faat na ay journaliste, faat na ay maire, faat na ay xale yu nekkoon ci warab yi ñu doon fajoo, xale yoo xam ne dañoo matul. Façon ñaawteef woo xalaat Israël def na ko ci bande de Gaza, woo xalaat rek def na ko fa. Jamono ji xiif moo alawtiku askan wa, ndax bu fekkee ñoom dara doxatul ci réew ma, commerce ba doxatul, hôpital doxatul, aw askan wu war a dund amuñu lu ñu dunde, ñu jël leen yóbbu leen ci abri provisoire, maanaam daal ñu dem ci ay warab làqatu fa. Te fa ñuy làqatu Israël léeg-léeg da koy daal di bombardé. Ginnaaw bi mu salfaañee sud ba, salfaañee nord ba, dara doxul ci bande de Gaza, moo waral askan wa actuellement ñoom amatuñu lu ñu dunde. Moo tax communauté internationale bi léegi dem nag ba tàmbalee yeddi seen bopp di wax ak Israël nag ne ko nag li muy fayoo daa ëpp, tàmbalee reculer, yéemun ca tàmbalee jël ay avion di naaw ba tiim bande de Gaza di bàyyi li ñoo xaw ma ne ay daal ay para xaw ma wàcce para lañ koy xaw ma daal, maanaam di ko bàyyi muy wàcci askano di ko xëccoo. Circonstances yooyu rek Israël faat na ci tollu 100 nit, ndax xëccoo bu amoon daal ci benn ndimbal bu mu fa doon joxe, Israël téye ci kaw askan wi, ñu wax mu ne dañ koo jege woon, mu xam ne lii menace la ci moom, ci ñoom, mu faat leen. Nga xam ne ñoom foofa moom faat askan wa ak faatu weñ ñoo yem ci ñoom.
Te xale yaag jigéen ñaag ma ngeen ñëpp la ñuy faat. Su ne journaliste yi faatu ci bande de Gaza, journaliste yi rek dépassé na 120 personnes yoo faatu, yoo xam ne Israël faat na leen foofu. Di faat faat gu jéggi dayoo, gu ñaaw a ñaaw a ñaaw, goo xam ne ba àddina sosoog léegi, yaakaar naa lu ñaawee ni Israël ci bande de Gaza musul am. Ndax lam bëgg mooy far complètement bande de Gaza, maasale ko la bëgg, ñëw dëkk fa, waaye dana ko të. Kon loolu mooy tolluwaay bi fi mu ne nii may wax ak yéen. Kon askan wala lekkuñu, naanuñu, fajuwuñu, te Israël mi leen wéy di leen bombardé. Ànd ak loolu yëpp nag, waa Hamas ñoom ña nga yor ay otage, téye leen ba léegi, nanguwuñu leen a jébbal Israël. Waaye itam ñoom itam ñi ngi góorgóorlu bu baax seen diggante ak Israël, ndax Israël dañoom ci li ñu xamle, te loolu ñu wax sax du dëgg, nee ñu 600 soldat ñàkk nañ ko ci guerre bi, yoo xam ne Hamas ñoo leen faat. Wax itam tool ki 3000 nit lu ko ëpp am nañu gaañu gaañu ci seen ay soldat. Nee nañ 1500 yi et quelques yi ci bi ñu tàmbalee opération terrestre bi ci la ñu ko am. Xam nga opération terrestre bi mooy Israël dugg duñ dugal tàngam ca bande de Gaza, yàgg na ko war amu ci ndam, yàgg na ko war amu ci ndam, daan dugg faata faata faat ba xolam sedd, bu génnee daanaka la muy def du am benn njariñ. Bi yoon nag duggaat na fa, amagul ndam. Xaw ma dana am ndam wala du am ndam, waaye daal ñoom nee ñu il faut ñu attaquer barrage bu Rafah. Barrage bu Rafah nag moo dox diggante Égypte ak bande de Gaza, ndax jàpp na ne foofu mooy benn barab bi nga xam ne bu ñu ko attaqué, la fa nekk buñ ko maasalee, waa Hamas jeex. Loolu la Benyamin Netanyahu wax. Foofii nag moo jur coow ci diggante Israël ak waa États-Unis. Kon damay jaare foofu dugg ci taxawaay communauté internationale, jeexale fii laa tax ay yeneen question di ñëwaat. Communauté internationale bi nag, bi guerre bi amee, dañoo xaaj ñaari xaaj. Arab yi ñoom li ñu man rek mooy wax, ndax xam nga Palestine li ko tax teg lii ma teg lii, li ko teg lii yëpp mooy Israël daa ñëw jaay ko doole ci suufam ba noppi, amul kenn ku taxaw dimbali ko. Au début Égypte doon na ko dimbali ak Jordanie ak Karna yéen ñi réew, mais ñoom ñooy coom bi ñu xeex Israël, dañoo xeex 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 ba mujj ñoom ñu jàmmook Israël, seq ak seen diggante yi ñoom ñaar réew yooyu relation diplomatique. Ci beneen côté bi nag, Israël ci boppam moom, Angleterre ak États-Unis ña ngi koy dimbali di ko taxaw. Fu mu nee càpp diggante nag Palestine rek, Angleterre ak États-Unis jug tàmbali ko taxaw. Léegi lan léegi kooku maanaam Palestine moom kenn dimbaliwu leen kenn. Bu dee am na kuy dimbali Palestine, kenn laa ci xam, muy Iran, te daf koy def d'une manière indirecte, mais mënu ko def direct parce que dafay nekk loo xam ne su boobaa mën naa niru leneen. Mais xam ngeen ne Hezbollah, foo Israël attaqué Palestine, Hezbollah dugg na ca. Mais Hezbollah, waa Iran ñu leen dimbali ci suuf, leen jox ay armes. Hezbollah ak Israël xeex nañ xeex bu tàng jër bu méttee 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 ba Israël mujjee daw. Bi guerre bi tàmbaleeg léegi, ñoom ci boppam ñooy jàppale ci lu fës waa Israël, waa Palestine ca di leen attaqué. Teewul nag Israël te ma ngi fa faat lu baree baree bari. Waaye itam ña nekk ca Syrie, ña ñuy wax Ansarullah yi xaw si yoone yi, ñoom tamit aussi ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax, daal di bloqué Bahrul Ahmar. Bépp bateau bu fay jaar bu Amérique moom wala Angleterre moom dëgmal Israël, dañ koy daal di bloqué, daal di koy bombardé, indi jafe-jafe. Loolu tamit andi na Amérique tamit di intervenir. Moo li may wax rek, fi mu ne nii Amérique ak Angleterre ñoom ñooy intervenir ca Bahrul Ahmar ca Yaman, di jàmmaarloog ña fa nekk ngir ñu mën a libérer Bahrul Ahmar, bateau yi mën a jàll. Ndax bateau yi, pour ñu commerce international mën a dox, bu fekkee dafa am ay bateau xam dañoo jógee ci Europe mën a dëgg dem Moyen-Orient, mën nañ dem exemple ci ay 4, 5 jours ñu dem. Mais bu fekkente ne dañu koy jaaree ci, bu fekkee dañoo baaree Bahrul Ahmar nga xam ne fi lañu war a jaar, dañuy mujjee ñoom jaar ak Afrique wër, te mën nañoo jege lu mat weer door a mën a àgg ci Israël. Loolu moo tax nag Amérique ne lii du ko bàyyi noonu. Ñoom kon waa Yaman aussi ñi ngi jàppale waa Hamas ci bloqué Bahrul Ahmar ba benn bateau du dem du dikk ca Israël. Amérique itam nag ak Angleterre seeral Israël foofu di jàmmaarloog ñoom. Am na itam ñi nga xam ne ñoo nekk fële ca Syrie, léeg-léeg ñu jàmmaarloog waa Israël. Moo tax te Israël ñoom itam di leen bombardé. Ba tey jii rek, tey ji jàpp leen, ambassade bu réewum Iran ca Israël bombardé nañ ko. Damaa juum de, ambassade bu réewum Iran ca Syrie, Israël bombardé na ko. Ambassade bu Iran ca Syrie, Israël bombardé na ko tey jii. Di loo xam ne lu doy waar la. Léeg-léeg mu bombardé seen aéroport, rawat na ba nekk ca Alep ak ba nekk ca Damas. Kon bu dee ci communauté internationale bi, côté Palestine moom, réew mi mën a jàpp ne moo koy dimbali ci lu ñu xam, Iran képp la. Te Iran d'une manière indirecte la koy def, mooy dafa leen di jàppale ci suuf, leen jox ay armes, da ko jox waa Hezbollah ñu jàmmaarloog waa Israël. Ndax Iran ñoom li ñu gëm mooy Israël ci bopp dañ ko war a far, dañ ko war a raaf, Israël wootul exister.
Te gis nga Israël fi mu nekk ci Moyen-Orient bi, mi ngi mel ne aw toq ci potum ndox, aw toq ci potum ndox. Waaye li ko may nag muy def lu ko neex foofu mooy Amérique ak Angleterre ak yeneen réew yi ci ñoo ko téyel tànkam. C'est ça lu rek la. Mais Israël, bu ci yeneen réew yi génnoon, bu ci Iran xëyee du gont, raaf ko lay def. Israël du dara, as réew la, waaye nag am na influence ci àdduna bi boo xam ne maara day taali. Yeneen réew yi nag, muy Arabie Saoudite, yeneen réew yi muy Émirats ak ay Jordanie ak ay yooyu yëpp nag, ay Qatar ak yëpp, lenn képp lañ mën ci mbir mi mooy wax, ndax ñoom ci boppam dañoo bàyyi seen ànd. Te nag ku bàyyi sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom mu toog. Dañoo war a àndandoo, nekk kenn, nekk benn ci seen biir, waaye ay confidente tax na ñu dem ànd ak Amérique. Amérique dispersé leen, xaaj leen, teqale leen ba déggoon ci seen biir. Léegi nag ñoom mënuñoo taxaw benn yoon def benn presse. Xam ngeen ne Arabie Saoudite ak Qatar dong bu ñu taxawoon dugg taabu gi léegi Amérique il faut guerre bi jeex wala ñun pétrole bi ak ñoo am ay moyens pour def ko. Waaye nag ñoom itam am na fu ñu leen téye. Loolooy problème bi. Ñoom itam am na fu ñu leen téye. Ñoom arab yi, mbir mi neexu leen ci côté, waaye nag ñoom pour sàmm seen nguur, ndax ñoom nguur képp lañ bëgg, moo tax ñu sacrifier seen, moo tax daanaka mbir mi mënuñ ci dara, mënuñ ci dara. Benn réew daal ci àddina bi laa xam bu koy dimbali mu leer naññ, muy Iran. Loolu moo waral Iran, Israël di leen di ciblé seen ay nit, di leen faat, waaye itam ñemee attaqué ambassade bu Iran ci Syrie. Kon jàpp leen loolu mooy taxawaay fi may jeexee nag mooy gis nañ nag fi mu ne nii réeroo am na ci diggante waa États-Unis ak waa Israël ci guerre bi, ndax barrage bu Rafah bi nga xam ne fa la Benyamin Netanyahu bëgg a attaqué, fekk mbootaay xeet yi waxoon nañ ne lii il faut mu dakk, ndax faat bi ñuy faat xale yeeg jigéen ñi ci bande de Gaza dafa jéggi dayoo. Jamono jooju moom Benyamin Netanyahu ne na il faut mu tàmbali beneen barab muy barrage bu Rafah. Égypte nag na ko attention, barrage bu Rafah boo fi ñëwee suñu diggante ñun ñaar li ci nekkoon ci jàmm lépp mën na fee jaare jeex. Mais moom nee na il faut que mu def ko, il faut que moom mu attaqué barrage bu Rafah. Amérique na ko nag du ci dal, ndax barab boobu dafa complexe. Léegi nag Joe Biden daal di génn ne gis ngeen Benyamin Netanyahu ku dëgër bopp la, te maa ngi koy wax mu def attention, na moytu li ñu daloon ñun Amérique ci Afghanistan dal ko ci fi nga xam ne moo di bande de Gaza, mooy nekk fa ay ati ati at, yàq fa alal ji dul jeex te du fa am ndam. Ndax daa doon jàpp na daal war nañoo xoolaat beneen taxawaay, ndax Amérique tamit fi mu ne nii pression bi daa tàmbalee kawe ci moom. Waaye Israël tamit bañ. Benyamin Netanyahu daa wax ne, wala boog Joe Biden dafa wax ne léegi kon il faut que israéliens yi exige ñu amal ay élection foofa, jëlee fa Benyamin Netanyahu pour jàmm na dir, ndax newoon ne daal actuellement Israël tant que Benyamin Netanyahu ma nga ci bopp réew ma, ci dansé la gën a nekk ci jàmm. Ndax Israël li mu nekkee dafa jéggi dee jéggi dee goo xam ne Amérique ci boppam dem na ba xam ne mi ngi far koo xam ne li mu koy far nag fi mu ne jaaduwul. Léegi nag Benyamin Netanyahu daal di génn ne Joe Biden xel mi neexul, kii dafa dof. Léegi nag fekkoon na dañ daan yóbbu ay résolution ci mbootaayu xeet yi ngir ñu arrêté guerre bi. Saa ñu ko mosaan yóbbu foofu, États-Unis daf ko daan bloqué, dafay utiliser droit de veto ba du mën a jàll. Fan yi ñu génn nag, États-Unis ci boobu moom moo proposé woon ne daal day yóbbu résolution ca mbootaayu xeet yi pour que Israël dakkal na ci bande de Gaza. Laataa mu ko def ci boobu mbootaayu xeet yi woote ko. Léegi nag woote nañ nag résolution boo xam ne nee nañ Israël na ci li muy def, ndax la tax résolution bi jàll mooy Amérique ci boppam naka jëkk ba conflit bi tàmbalee ba léegi, naka jëkk moo ko daan gàntal. Bi yoon nag moom daf caa daal di maandu. Taxawaay boobu mu ci am nag moo naqari waa Israël lool, ci jàpp ne Amérique ka fa nekk jamono di leen tàmbalee wor, daf leen tàmbalee wor. Waaye ànd ak loolu yëpp daal, mbootaay xeet yi woote nañu résolution ngir na Israël na dakkal li muy def. Waaye Israël ba léegi ma ngay wéy jëf lu ko neex ci bande de Gaza te kenn mënu ci dara. Jàpp leen ne ab toq la ci potum ndox moom Israël, ba noppi itam nag di lëmbi addina bi. Amérique wax nañ moo bañ, mbootaay xeet yi wax nañ nee na moo bañ, ku mën di wax ci àddina bi Israël nee na moo bañ, te nag nee dana attaqué barrage Rafah. Kon lii mooy situation actuellement fi mu ne nii bande de Gaza, situation ba fa am, wax ko ci làmmiñ lu jafe la. Nag ñoo xam ne Israël mi ngi leen di wër ngir faat leen, te dama ko fàttoon, yaakaar naa baaxoon na ci ma waxaay leen ko, muy ki ñuy wax Yahya Sinwar. Yahya Sinwar nag am na ñu ne moo jiite mouvement bii di Hamas, am ñu ne Ismaël Haniyeh moo ko jiite. Waaye Ismaël Haniyeh ci li ñu xam mooy bureau politique bu Hamas la jiite, moom sax actuellement ma nga ca Qatar fa la làqatu, moom Ismaël Haniyeh googu. Am na itam keneen ku ñuy wax Mohammed Dayf, nga xam ne nee ñu daal moom handicap la, Waaye nee ñu moom mooy cerveau bi ci attaque bi ñu attaqué woon le 7 octobre gii ñu génn. Mais daal lu ci mën a xew daal, jàpp leen ne Israël fi mu ne nii mbir mi au début amoon na ci ndimbal, mais actuellement nii ci li ñu xam ci kaw adduna bi daanaka ñëpp parce que bàyyi nañ ko, ndax kenn ko defe woon muy Amérique. Amérique lâché na ko. Angleterre daal laa xamagul lan mooy taxawaayam ci mbir mi, waaye ba léegi Israël terewul nee na moom fa mu nekk dana fa nekk, dana ca téye, te balaa moo bàyyi dafa raaf bande de Gaza. Te nag nee na bu ca noppee bande de Gaza daf koy contrôler. Te bàyyi leen xel li may waxoon, Israël gëm-gëmam ci Palestine mooy daf ko fas yéenee nangu boole ko ci suufam, jël Palestine contrôler ko. Su ko defee nag moom mu mën a nag li mu bëgg ci àddina bi mooy jàpp na ne moom àddina bi moo ko war a jiite. Te pour que mu jiite ko, il faut mu raaf complètement Palestine, téewaat ko ci loxoom. Iran nag moom nee na Israël suuf la, barab la boo xam ne ci àddina lu ñu war a raaf la. Te Israël bu ci États-Unis génnee, Angleterre génn ci, ak ngoon képp ñu raaf ko. Kon maa ngi jéglu, jërë ngeen jëf. Yaakaar naa buñ ko toppee mën naa gën a gudd, ta li ñu jotee yaakaar naa doon na sëkk ba laataa yeneen question ñëwaat. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Macha Allah, Serigne Modou Cissé, c'est en tout cas des fois histoire boo koy diglu da ngay dem sax bay jooy jàpp la. Li sa waay laaj léegi nii da nga koy mujjee questionné: ay nan muslimun? Waaw, julli ñi fan lañ nekk, fan lañ nekk? Bon, xam naa dañuy daal di tijji groupe bi rek, bu ko defee question yi ñëw, ñi am ay question, bu ko defee ñu daal di, incha Allah, ñu daal di ñëw daal di leen di posé suñuy question. Non, lii laa gisoon sax, jàpp ni ko am ko dugal ba nar ko retiré. Merci beaucoup waaye ci info yi, merci beaucoup. Ak baax na, kon ñu ubbi groupe bi rek ñëw ci question yi.